4 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. 65 ans plus tard, deux géants entrent dans l'arène. Ada Fass, l'enfant terrible de Dakar. Face à lui, Lac de Guiers 2, le général prêt à tout. Ce 4 avril, on ne célèbre pas seulement l'indépendance, on célèbre le courage, la force et l'esprit de résistance. Un combat pour l'honneur, un duel de gladiateurs et de légendes. Préparez-vous. L'histoire s'écrit sur senaffiche.com en live pay-per-view.
Ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan waaye dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen ci àjjana fi daw si. Ñu feebar tëdd si hôpital yi, si kër, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina leen caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Di bëggee waat mbokk internet yi safoo seen Lutte TV yëpp, maa ngi leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee saa su ne rek, bés bu ne ak jour bu ne ki ñu koy defal. Tey nag ñu ñëw fii Guédiawaye seet fi champion ndaanaan si li muy yëngatu. Te ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw bañ ko gëjee gis si lépp. Te ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom. Baye Dieye, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki am di jàmm, mbokki jullit yi, ummul islam bi yëpp, maa ngi leen di ziar. Idi, maa ngi lay nuyoo ni nuyoo buur, di nuyu waa Sénégal, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi yëpp, rawatina sama mbokku murit yi, di leen baalu àq, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di wax ne réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm ci korte gi ñu jógee ak koor gi nga xam ne ci leen jógee ñëw ci korte gi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi daal, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Maa ngi baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di leen jaajëfal. Idi, di la nuyu, di nuyu maam Cheikh kilifa seen Lutte TV, di nuyu Mouhamadou Lamine, di nuyu ñi képp kuy liggéeyee seen Lutte rek, ba du mbay ak ñëpp. Maa ngi leen di liggéey ak Fodé la cameraman du peuple, ni nekk nit ku baax, ma fan ko trop nag. Fodé, xam nga dama koo fan. Waaw, équipe bi dama leen a fan, mais damaa gën a fan Fodé.
Dëgg.
Waaw, loolu la moo tax.
Tey ñu ñëw seet si la gannaaw buñ la ziyaaree ba pare ci koor gi ñu génn, rawatina si bi nga demee penku ñëw. Ñu la si ziar bu baax a baax, di la si jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ju bare ba chaque année nga koy def no Yàlla may la si kattan. Mais président, dem umra ji, nan lay def si jullit?
Waaw, laajte nga lu neex, loo xam ne dafa sedd xol trop. Laaj yëpp neex na, mais laaj boobu itam neex na, ndax dem umra li muy def ci jullit dafa bari trop. Bu sañoon chaque weer nga dem defi ko boo nekkee fii ci réew mi, ndax ku ne xam ne ñun dañoo gëm lislaam bi, kaaba ga daa bokk ci ñun, dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci ñun. Ku weddi loolu laajal sama jarbaat bi Mansour Seck, nga xam ne ñam na ko, tàqamtu na ko, xam na la ca nekk. Ñun jullit, yonent bi daf ñoo gënal lu ne, mooy ngën ngi mbindeef. Ku Yàlla may ku ne nga mën a waaxu dem fa nag ak sa sago ak sa xel mu dal, dafa neex torop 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 torop. Yàlla xam na ne boo fa demee doo bëgg a ñëw.
Dëgg la.
Di gërëm mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi yëpp yi lay béggee di la. Boo fa demee sax, li ñuy wax ne day soppi sa kanam, sa xar kanam, soppi sa tur, soppi sa leneen. Du caaxaan. Yonent bi noo mën a mel, boo fa jógee, boo ñëwee leer, dangay ànd ak leer, kenn mënut ci yow dara. Ndoxu sam-sam su ñëw, boo ko sangoo, lekk ci tàndarmaay Médine ji, boo ñëwee leer. Rawatina nag la nga fay dunde ak jaamu Yàlla gu mat sëkk gi nga xam ne xol bu laab nga fay jële. Lépp loo yéene woon ci nit ci lu baax day ñëw, lépp loo xam ne nii safaan la woon muy am li muy fet fet sa yaram di ci nekk dafay dañ. Kon yaakaar naa ne dem Màkkatal mu karam, dem ca xaram ba, lu am solo la. Maa ngi ñaanal bépp jullit, bépp jullit, bépp nit koo xam ne nii mu ngi sa xol, Yàlla na ko suñ borom defal. Yàlla bu ko Yàlla umpale ñu baree bare, xam ne ñëpp mënuñu faa dem, waaye Yàlla bu leen ko Yàlla umpale. Ku fa sa wërsëg nekk, Yàlla na nga dem, Yàlla na nga dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Lu am solo la.
Ban nit moo war di dem umra? Ban nit?
Ak jullit rek moo war di dem umra.
Xam nga jullit dafa bari ca bokkul.
Waaw.
Maanaam ban nit ak nan la koy demee ak ci demin bi?
Waaw, xam nga nag ku ne ak sa.
Nga am am.
Waaw.
Taxul nga dem.
Waaw, ku ne ak sa yëg-yëg ak sa xol, ndax bari na ñuy dem umra ñoo xëy dañ leen di yóbbu. Bari na ñoo xam ne ni ñoom ñoo yóbbu seen bopp. Ñaar yooyu rek am: ñu yóbbu la wala nga yóbbu sa bopp. Nit daggal la billet, jox la lépp nga dem, mbaa yow nga jëlal sa bopp say responsabilité, yóbbu sa bopp. Loolu ñaar yooyu moo am ci umra, yaakaar naa ne. Waaye nit ki nga xam ne war na dem umra rek, lépp loo doon laam-laamee rek, wala nga gën a bëgg sa diine, gën a gëm sa bopp, boo demee Màkka nga xam ne foofu la dëppee. Waaw, li ma dégg Mansour Seck wal ba yaa di wax naan ku lay jaay tukki ne ko dem naa siyaare ji yonent bi, fa la tukki yem.
Fa la tukki yem de.
Loolu dama koy jàpp ci moom bu baax. Mu nekk lu am solo, lu am njëriñ ci jullit yi, lu am njëriñ ci man, rawatina man mii di wax ak yéen. Bis bi nga may laaj nii tey du asaar. Ba ma jëkkee dem Màkk, bis ni tey laa jëkk a wàcc Màkk, muy le 1er avril.
Bis ni tey.
Laa jëkk a wàcc Màkk ci sama àdduna, Medinatul Munawwara.
Ci ban année?
Xaw na jël diir tuuti. Mënuma jàpp date, mais bés ni tey duma ko fàtte mukk. Sama première wàcc Màkk le 1er avril la.
1er avril.
Waaw, mu nekk bés bu fort ci man nag, bàyyiwuma ko woon xel. Wàcc naa Màkka ba ci guddi gi ma door a dégg joyeux anniversaire, ndekete mooy sama bésu anniversaire.
Kon tey jii mooy sa bisu.
Tey mooy sama bésu anniversaire. Fàtte woon naa ko sax, fàtte woon naa ko sax, billaay wallahi wa taala.
Kon joyeux anniversaire.
Waaw, merci beaucoup.
Dundal.
Maa ngi souhaité ñëpp.
Waaw, loolu dund doyul.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Xëy na kon ngay waral ay gaaf comme ni ko mag mi di waxee.
Fàtte woon naa ko sax laa Waaw.
Ndax man biñ fiy ñëw xamuñu woon ne tey mooy sa bisu.
Man wax bi nga wax sax, li nga ma laaj sax moo tax ma xam ko tey.
Waaw.
Waaw.
Xamuñu ko woon.
Waaw.
Te li wax sax àdduna yii rek moo fi nekk. Sa bisub judd ak sa bisub génn àdduna. Kon tey ñu lay souhaité sa bisub judd bi. Ñu borom may la si lu kawe sa njort.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax li àdduna bis du tuut waaye borom lay tolloon.
Wax nga lu neex, minal mahdi ilal lahdi.
Waaw, ndax bis du tuut waaye borom lay tolloon.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, sa àdduna yooyu ñaar yooyu kese fi nekk.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu wax chaque jour rek.
Vraiment laaj bi neex na trop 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 trop. Ma fàttali ko ci nag, am ci mémoire mu ñëw mu dikk ma nag, mel ni bi ma jëkkee wàcc Medinatul Munawwara dem si aar ji yonent bi su day si jiite ma, mu nekk loo xam ne ni lu fort ci man la, lu ma yàgg reefe sama àdduna, yàgg ko bëgg, mu ñëw, dara dàqu ko. Dara dàqu ko, dara dàqu ko. Dañ ne lu bees ci xol neex ci xel. Waaw, waaye loolu dara dàqu ko, lu neex la, lu am solo. Idi, Yàlla bu mu la ump waaye.
Amiin, amiin. Yàlla bu mu ump ñun ñëpp.
Yàlla bu mu ump ñun ñëpp, waaye Yàlla bu mu la ump. Waaw, dañ la ñaanoon nga dem.
Amiin, allahumma amiin.
Man damay wax ne su ma desewoon paasu Màkk kese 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 kese, aw ma dépense, ma téye sama biir, muñ sama bopp, mawtu dem Màkk te ñëw. Man Màkk jaral na ma lool.
Dëgg la.
Waaw, mu wóor ma ne 100 000 yi laa yor moo may yóbbu Màkk, du ma ci génne dërëm joxe ko dépense, damay dem Màkk te ñëw. Dama ko gëm ndax damaa xam li ci nekk te Yàlla bën na lu ne. Waaw, sama dem Màkk du asaar, daa am lu xewoon lu tax ma dem Màkk, du asaar. Gis naa ko ci Yàlla bi ma wàccee ci barabu yonent bi, yëg naa ci sama bopp te gis naa ci sama bopp bu baax. Waaw.
Sa àll li fay ñuul di ñàkk.
Waaw, lu leer sax, lu leer, lu leer. Macha Allah, macha Allah.
Ñu gis ne képp ku fa dem rek beneen colin ngay col bu bokkul ak bi colin bi nga xamee, maanaam ñëppay bokk arma yi ñuy ràng.
Armal, waaw, loolu dafay wane ne ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñëpp ñoo yem ci Yàlla, waaye xam na xaj na am na ay degré yu rawante, parce que nit ñi nit rek la doon, waaye gën a guddante dafa am, gën a gàtt dafa am, diggu doomu dafa am. Ba noppi ñii dañoo xees, ñii dañoo ñuul. Xol yi itam foofu rek la différence yi nekke. Nit mu ngi rawanteeg moroomam ci xol. Waaw, nit mu ngi rawantee ci xol yi. Yàlla nag suñu borom mooy ki nga xam ne moom moo joxe yërmandeem, mooy xam ku ci ne fi mu lay taxawoo ak fi muy fi yow fi ngay xalaate ak li Yàllay def. Ndax ku tedd ki Serigne Sam Mbaye neen nit saa yoo xëyee ñaan Yàlla, Yàlla may la.
Amul kenn du xëy ñaan Yàlla te Yàlla may Waaye Waaye ñun bu ñu ñaanee Yàlla, dañu yaakaar ne alal rek lañu war a may.
Kooku su ma koy soo koy wax ci bu yëf lay def.
Déedéet. Gis nga oxygène bi ñuy noyyi, boo ko naanoon fay ñaata la? Kon bu la Yàlla bàyyee yóbbu ay nit, bàyyi la fi yow nga di ko noyyi, war ngaa sant bu baax, war ngaa gërëm Yàlla bu baax. Mais topp dëkk bi metti na, situation bi doy na waar, lii xew na, lii nekk na, déedéet, du noonu. Nañu muñ, ñi dem ñu yóbbu leen, gënuñu leen, ñun ñu fi des itam kenn gënuñu. Waaye dañu war a góorgóorlu, xam li tax Yàlla yóbbu ñi, xam nañ suñu bés ñëwagul, ñu toog fi, nañ ñaanal ñële te dellal suñu xel ci Yàlla, te xam ne nit moom ñett yi rek am: li nga sol mu ràpp sa yaram, li nga lekk mu rees, ak li nga jël joxe ko ci xol bu sedd.
Dëgg la.
Leneen li ci des moom xamoo kañ la, naka la, fan la, mënul nekk. Nañu góorgóorlu bu baax. Waaw, waaye Màkka daal, boo fa demee ba nga xam ne Yàlla dogal na ne def nga li ngay def yëpp ba war a dem siyaare ji umra, nga armal, xam ne booy armal doo sol dara. Loolu ngay gis noonu ñëpp nit ñi teg ko seen kaw, loolu kese ngay jël woddoo ko, wékkoo ko, amul leneen.
Ci noonu ngay
Sam xel du nekk ci dara. Ci noonu ngay duggee ci biir kii bi, jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, ci di wër di taxaaf, def li nga war a def. Moom ngay dawee Safa ak Marwa, moom ngay def. Sam xel du nekk dara nag. Li sam xel di nekk lépp mooy kaaba gi.
Kaaba gi.
Waaw, loolu moom misaal la boo xam ne nii kenn mënu la ko nettali. Mu nekk loo xam ne nii moo lay won na la lii rek a fi nekk. Waaw, nit ki lu mu bëgg bëgg na gëm boppam, gëm diineem te jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla rek fi ne. Nañ sax ci jaamu Yàlla gi, nañ sax ci jaamu Yàlla gi, di ko fàttaliku, julli waxtu yu juróom, te mën suñuy naafi la ñu koy sàcc di ko defal suñu bopp, tey ñaan ci Yàlla suñu borom. Màkk li muy yokk ci diine bari na lool. Xëy na nag fii suñu dëkk la, activités yi ak yenn situation yi dafay xaw a jaxasoo, waaye baax na ci ñun ñi nga xam ne Yàlla mën loo nañu ko, ñuy daw di fàttaliku ji li fële suñu bopp. Ndax fàttaliku sa bopp def ci sa bàmmeel moo gën fàtte sa bopp bañ lay def ci bàmmeel ñu lay fàtte.
Di war du fàtte boppam.
Waaw, nit waru fàtte boppam. Koo mën a bëgg ak loo mën a def ak ci loo mën a nekk, fàttaliku sa bopp.
Dëgg la.
Fàttaliku sa bopp dafa am solo lool. Dem Màkk dafay bokk ci lu ñuy fàttali ñun li tax a commencé par moi, daf ñuy fàttali bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que man su ma demee foofu, li may jaamu Yàlla ak li may def ak li may daj, xam naa ne su ma toogee fii ci réew mi du ma ko def. Dama koy wax, activités yi day bëri, leneen day bëri, waaye fee li tax may jël bàyyi sama activité yëpp, mu jaral ma may fanaan ci kaaba gi, dafa yendu àjjuma, may dem di julli ji 9 heures, 9 heures ci suba laa fay dugg, ba ban heure laay génn, naaju de lakk ba xëcc jant bi ba mu dugg sa biir yuur gi, nga xam ne li sëñ Sam di wax ne sa leen mi day wàcc. Yow benn feebar boo fa yóbbu woon wala loolu daloon wala lu mën nekk, naaju da koy lakk ba yow dootoo xam nan ngay mel, dootoo xam nan ngay mel. Du caaxaan.
Dëgg la.
Du caaxaan. Lu ñu gëm la nag, te li ñuy wax lu ñu ko dund. Nit lu mu dundul xëy ne mënu ko wax.
Maa fekkee ba kenn.
Waaye man maa fekkee ba kan la laaj, te man maa koy dund foofu, waaw.
Sa nit du nettali lu mu fekkee.
Waaw, ah, man bokk personnellement du ma wax lu ma wóorul, du ma nett lu ma fekkewul, waaw.
Mu ngi noonu, loolu lu mënu woon ñàkk rek, faaw mu am. Ki ñu jàkkaar lool mooy taalibe maam Cheikh Anta bi.
Waaw.
Borom Gaawaan.
Jërëjëf.
Borom dërëm ak ngërëm.
Jërëjëf.
Waaw, comme li ñuy wax chaque jour rek, chaque jour at fi ñuy génn, chaque jour at si li ñuy def. Xëy na tey li may def nii dina jaaxal ñu bari. Waaw, ndax ñu bari si làmb lañ ma xamee, waaye tey beneen taxawaay la ñu taxawaate ak beneen facette. Mais Baye Dieye, fi ñu toll nii dafa mel ni Wolof Njaay naan loo bañ mu ñëw bul ko jàppal bés.
Waaw.
Loo bañ mu ñëw bul ko jàppal bés.
Loolu am.
Dafa mel ni bésub maam Cheikh Anta bi léegi mu ñëw, su ma juumut.
Waaw, ñëw na sama kaw ba pare.
Waaw.
Amul lu ñuy xaar, parce que bés bi suñ ne tey la bés bi, bu Yàlla dogalee ngoon jot ba ñu retourné bay agsi rek, ci la ñuy commencé duggaat ci beneen bés ba. Ñaan Yàlla mu fekke ñu fekke ko ba talaat beneen bés bi ñëw na. Kilifa yi ñooy jàpp date bi, ñooy xam kañ la, waaye fi mu toll talatuñu dara, mënatuñu dara, lott nañ ci lépp. Ñu ngi dëgmal bés bi, moom la ñuy liggéeyal, ci loolu la ñu nekk. Amuñu lu dul Daaru Salaam. Daaru Salaam nag li tax ñu am ko, Sëriñ Tuubaa ñu ko jagleel. Bi Sëriñ Tuubaa jógee ci liggéeyam bu tedd ba, liggéeyam bu mag ba, liggéey bi mu doon liggéeyal jullit yi, liggéey bi nga xam ne moo tax ñun ñu mën a taxaw fi am jàmm, ba mën a sol mbasin, ba mën a takk montre, mën a taxaw di wax ci micro yeeg yeneen, liggéey boobu mu jël ko indil ñu ko Daaru Salaam, jox ko maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Wàcc Daaru Salaam, wax maam Cheikh Anta na ko ganale. Maam Cheikh woote nganale gi, woote bés bi muy màggalu Daaru Salaam. Dégg nga ku ci ne mu ne la rey na lu ne, rey na luy dund, Rey la luy naaw, rey na, tëral na ba tëral lu ma la manta di la ko misaala, di la ko wax comme ni ko ci mag ñu baax ñi di waxee. Bu bés boobu lañu am, dafa bokk ci bés yi nga xam ne mooy suñu bés, ñu bokk ci nga xam ne nag doon ko liggéeyal, am ci liggéey bu baree bari ñu ci liggéey. Bés bi nag boo ko déggee xëy kiiwuma ci wàllu si waanu ma ci, dama cee juddoo.
Ci judd.
Dama ko donn.
Dëgg la.
Parce que donn mu ngi passé say waajur dem bàyyee la ko.
Loolu doon mu dëgër.
Loo donn ñu jàppale la ci mu dëgër. Dama ko doon, dama ko gëm, nit ñi ñëpp jàppale ma ci, ma ci woo sama xarit yëpp ak sama am di jàmm yëpp, bàyyiwuma kenn. Kenn mësuma gis ci àdduna ma woote. Bésu Daaru Salaam kese laay taxaw, nit ñi di ma jàppale. Soxlawuma dara ci àdduna. Lu ma bëgg ak lu ma soxla mënal naa ko sama bopp. Daaru Salaam rek laa xam ne lu ma waay jox ma def ko ci. Lu waay mu bëgg ma jox ren ba déwén ba ma ko jox ci bés Daaru Salaam, soxlawuma ko. Du caaxaan. Lu ne la ma nit ñi defal nag. Bu Daaru Salaam jotee bàyyiwuma dara, xeebuma dara. Nit ñi lu ne lañ may defal. Weer wi bu teroo ba keroog weer di lu ne la ma nit ñi defal te Daaru Salaam tax. Kon loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, di ci sant sama ñaari waajur yi nga xam ne ñoom itam dañ cee juddu, ndax samay maam lañu woon ak maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm direct, amul frontière, ba ak samay maam ak Alaaji Tàkko mu maam Cheikh Anta, ak samay maam ba ak samay baay ba Serigne Mor Fatim Mbàkke, ak samay mag boom Serigne Mor Fatim Mbàkke ak sëñ Ahma Mbàkke di sama wasila. Kon ñun ñu bokk ci waa Daaru Salaam, bokk ci ñuy bay ci yoon bi, bokk ci xalifa Daaru Salaam sëñ Mor Mbàkke bi mu doon ne xalifa gi, yaakaar bokk naa du bokk naa ci ñi nga xam ne bi sëriñ bi nekkee xalifa Daaru Salaam, maa ngi mooma doon nekk ci benn néeg suuru màggal Daaru Salaam. Ci liggéey boobu laa jëkkee addiye bépp bu ñu indi Daaru Salaam sama loxo bi lay jaar. Kon man duma gan Daaru Salaam, dama koo liggéey, dañ ma ko liggéeyal jox ma ko. Bi ñu jógee ci loolu ñu yenaat ma beneen yen ma doon ci liggéey. Bi ñu jógee ci liggéey boobu ñu tegaat ma beneen liggéey, na ma lii mooy saw yoon.
Sa beneen a ngi ñëw ci kanam.
Waaw, te beneen yeneen a ngi ñëw ci kanam. Lépp luñ ma ci jox rek attan naa ko te mën naa ko te dama koy def, ndax dama koy jaayante. Te itam nag nit ñi dañ maa bàyyiwul, fu mu ko nit yëgee xam ko, amul jullit bi, amul chrétien bi, amul kii wala nangam, da nga may jox, da nga ciy jàpp. Dañ koy màjjaal, dañ koy def lépp, ndax lu ñu am dañ ko fa yóbbu. Waaye itam nit ñi dañu defal lu ne. Daaru Salaam yaakaar naa ne bu ma ci jógee dinaa yor sax, mën naa ne dund loo xam ne nii sax bul comprendre lan la, ndax teraanga yu nit ñi di indi di ci jàpp te xool nan la gën a baaxee. Sénégal foofu rek nga xam ne Sénégal ñu baax a fi dëkk. Sénégal dañoo baax lool. Xëy na des fois rek xol yi mooy xaw a ute tuuti rek ak xel yi, mais en tout cas nit ñi amuñu benn problème. Nañu yërëmante te jàppalante te góorgóorlu. Ndax dégg naa ci benn xale muy wax ne Mansour Seck mu ne nit day am njëriñ, nit boo amul njëriñ moo golo gu mënta yéege yam. Te nit ñi man gis naa seen njëriñ bu baax. Kon maa ngi la ci tatagal, di la jaajëfal ci facette bi nga ñëwee ci man tey ak li ngay laaj, di ko wax ni kontaan naa ci trop, ndax man diine ji rek a ma ñor. Diine ji ak sama liggéey moom damaa ñor lool te dama ko bëgg trop trop trop, te maa ngi ci wàkkilu lu ma mën. Maa ngi ci ànd ak sama njaboot ak samay xarit, ñoom ñëpp ñu di ko def, te ñi may toogandool ñu nekk ay nit yu baax, di ma ci jàppale, di ma ci xiir, nekk ay taalibe, nekk ay référence. Ci mel ni Abdoulaat Ndiaye, ma di ko nuyu di ko baalu àq bu baax, Abo Bokari Ba, ma di ko nuyu di ko baalu àq, ak ñoom Adama Ndiaye olsu. Bàyyiwuma sama benn xarit boo xam ne nii samay jarbaat ñoom Abdou Sène, bàyyiwuma kenn koo xam ne ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyandool, muy ñoom Madiou Ba ak ñi nga xam ne samay coordinateur yi, ñoom ku mel ni Ndiame Thiaw, ñoom Modou Ngom, ñoom Ousseynou Sène, ñu bokk benn bàyyi man ak moom, mu nekk sama mag waaye nangoo nekk sama wet itam, nekk mën naa ne taalibe ci man wala leneen. Xam nga loolu yombut, ndax jagle bu ci ne rek Yàlla daa am ku mu koy may ci famille. Man sama famille nekkuma ci mag, nga xamal la ko, am naa ay mag, am naa ay mag, mais Yàlla daa def te am naa ay mag yu mën seen bopp torop, yu mën seen bopp, mën li ma mën, am li ma am. Waaye jagle mu ngi commencé ci waajur yi. Samay waajur tànn ma, teel ma jiital ci kanamu ñëpp, ma nangu ko nag, bëgg ko itam, fonk leen te nekkal leen fii itam. Te Yàlla bu ma leen wor, Yàlla bu ma sansé leneen, aw ma dara lu dul njaboot gi, xooluma dara lu dul njaboot gi, te bëgguma dara lu dul njaboot gi, parce que njaboot gi mooy Daaru Salaam.
Njaboot gi mooy liggéeyu maam Cheikh Anta bi nga xam ne moom la ñu séddee ñu nekk ci. Kon bu Daaru Salaam di waaj, dañuy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn kenn, xarit, mbokk, am di jàmm, dëkkandoo, lépp ku ñu xam ak ku ñu xamul, ñu ngi woo ñëpp, di sàkku ñëpp ne leen nag bés bu mag bi ñëw na, jox yokku la, ñàkk def réccu. Di ci nuyu kenn koo xam ne ci man sama nit la, muy sëñ Abdourahmane Mbacke mu Daaru Xuddoos, nga xam ne bu Daaru Salaam jotee kaar yu bari lay jàll di déplacé. Mbacke Mbacke bu mag la. Tey fi mu toll nii mën naa nekk xalifa général. Bu Daaru Salaam jotee mu jël addiya yu bari ak ato yu bari yëkkati jox ma ko, ne ma maa lay yóbbaale ma ci màggal gi. Sama sëriñ bi nga xam ne ma laa sukk jébbalu day yëkkati addiya yu bari jox ma, na ma yóbbaale ma ci Daaru Salaam, parce que xam na fi ma toll ci Daaru Salaam, te xam na fa ma egg ci Daaru Salaam itam, xam na li ma doon ci Daaru Salaam. Duma ko damoo, duma ko tiitaroo, taalibe laa, waaye damaa bokk ci ñi nga xam ne jëwriñu Daaru Salaam yi bu ñuy séddale kër ak àjjana, bokk naa ci ñu am. Maa ngi koy door wax, waaye dama koo xam bu baax parce que liggéey bi ci laa judd, ci laa yaru, ci laa màgg, mais dama koy dund.
Dëgg la.
Waaw, yemale wu ma ko ak dara. Kon boo ma laajee Daaru Salaam mën naa ci wax ba xaabaabal, xam naa ci yeneen ñu ëpp yooyu.
Dëgg la.
Mais nag Yàlla daa baaxul, moom daal aw ma fayu kenn. Daaru Salaam moo tax ma mel ni ma mel, moo tax ku ma tooñ baal naa la, koo xam ne ni tooñ nga ma baal naa la, boo ma tooñee mën naa ñëw jéggulu si nag. Aw ma ci rëy, ñi may àndal xam nañ ko. Léeg-léeg nit def dara wala ma dégg dara wala nangam, gaa yi di kii wala nangam ak yooyu, maa yot xaaju guddi dem ba ci moom ne ko maa ngi lay jéggulu. Loolu nag maam Cheikh Anta moo ko liggéey suñ biir xol yi, ñu def ko, ñu nekk ko, loolu la. Parce que rëyuñu, rëyuñu, xam nañ ne ab taalibe lañu, ay doomu aadama lañu, xam nañu ne dañuy dund tey, suñu wàll day jeex ëllëg, ñeneen ñëw remplaçant day am. Kon nag loolu boo ko xamee, xam ne àdduna la ak jeexatalu àdduna muy àllaaxira nga dem, da ngay xam ne lépp benn la rek, nga yemale ko.
Dëgg la.
Voilà.
Li nga sax foofu la, foofu lu mënta ñàkk la, ndax nee naa la tunga du tey ñu sax foofu la jaar nuyu ki ma jàngal métier, muy Serigne Mbacke Sarr, taalibe maam Cheikh Anta la.
Ndeysaan.
Borom Gaawaan, mu ngi dëkk ba Ndula, mu ngi dëkk ba Ndula, mu jàngal ma métier. Kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaar. Dafa am kàddu boo xam ne man maa la ko bëgg a laaj balaa ñuy tënk rek. Ci biir koor gi dañoo dem dëkk ba, mu am suñu maam bu ñu fa fekk bu jigéen. Mu am kàddu yu mu wax si yow jour bi ñu koy jox, bi ñu koy décorer si biir ne wala bi ñu koy sargal si biir tant bi. Mu am kàddu yu mu wax. Kooku mën nga ñu wax mooy kan?
Kàddu googu sax daanaka moo yàq sama lu bare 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 bare, ndeysaan. Mu nekk lu ma marqué trop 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 trop, lu fort, lu egg dayo ci man foo xam ne nii niveau bu mag a mag a mag sax. Mais di sant Yàlla rek, di julliwaat ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant nit ñi ñëpp, waaye di leen sant yéen ñii de, ay nit ñu baax ngeen. Àdduna li ñuy wax naan yéex, xam nga li ñuy wax yéex, yéex leen a xam, waaye rëccuwuma leen sama diggante ak yéen. Bi ngeen ñëwee da ngeen a dolli ci man, te man yaatu naa, géej laa, ku ñëw xaj nga ci biir. Daa am comportement bu may doxee nag, ñi ko mën a xam bariwut, ànd ak man taxut nga xam ko. Sénégal tey ñu baree ngi ni boo leen laajoon ni ma tudd xamuñu ko.
Bari na jéeri lañ xam.
Waaw, ñu baree bari boo leen laajoon ni ma tudd xamuñu ko. Bari naa dañ ma dàkkantal lu ma 100 tur am naa ko, waaye benn la ma sama papa tudde, waaye bari na ay tur yu may dàkkantale yëpp dama koy nangu rek. Kooku ngeen doon laaj, ñooñu ngeen deman dëkk boobu fa laa juddoo.
Kuluk.
Kuluk fa laa juddoo, fa laa yare, fa laa yaroo, fa laa màgg as tuut ba ñëw Ndakaaru Njaay gi, muy dëkk bu ma fonk lool. Fa la sama waajur jigéen wàcc, Adja Seynabou Mbaye, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma.
Gëm naa ne sax mu nga fa, ndax li mu liggéey ci umul islam bi ba sama maam ak sama waajuru góor sagal ko te taxal sama maam waxal na ko ne ko xaw ma kan ci àdduna de, waatal ko mbokk yëpp toog, 10 goro ak benn la am, fukki kii, 10 wujj ak benn la aman, ni ma la ko mën a waxee mooy ñu muy bokkal kër gi di wujjoo. Yàlla dogal muy liggéey di liggéey di liggéey ba nga xam ne xam nga suñ kër daara la muy liggéey, mais chaque instant rek day sama ma ndongo yi dañuy bëgg mu aye, mu aye. Bu ayee ndongo yi dañuy sikkar, dañuy kontaan, li ñuy jox ñëpp lañ ko daan jox, waaye dégg naa da daan desal, da daan desal lu bare ba sama maam gërëm ko nag, sant ko lool. Am fu mu toll woon, Yàlla dogal mu jiite lépp, Lu sama maam di def rek moo ca mën, lu gaay di def moo ca mën. Moo tax bi mu amee ba fu mu toll ba egg mission bi di egg, dafa ñëw waaxu ba ci man na ma mu ngi nii, mission bi egg na, bésu tey la egg, tey ci àjjuma ji la mission bi di egg, maa ngi dem wuyu ji suñu borom, yow desal ak mission bi nga doxal li nga war a doxal. Ma ciy sant Yàlla bu baax. Boo ma laajee ci waa dëkk ba, sama ñëpp a nga fa. Am naa fa sama mag yu jigéen ñu nga fa, sama mag yu góor ñu nga fa, sama ma juddoo fa, yaroo fa, comme ni ma la ko waxee. Kooku ngeen doon laaj, mook sama yaay ñoo doon wujje ci biir kër gi, waaye du wujj de, du wujj ni nga gaa yi jàppee, mais dama la ko mën a waxee noonu. Muy ne nekk koo xam ne nag moo ma yar, lu mu wax ci man am na. Yàggumaa jóge ci ay loxoom, jóge dëkk ba ñëw Ndakaar rek moo tax fanaanatuñu, mais dama daan fanaan néegam. Kenn daaw ma laal, man damaa yàgg am défendre.
Dëgg.
Kenn daaw ma laal. Nit ku mu mën a doon ak lu mën a xew ci àll bi, lu mën a nekk, su ma dugg see kenn du ma laal. Maanaam daal, comme ni ma la ko mën a waxee, lu ma mën a def su ma duggee ci kër gi raw naa.
Mooy raw nga.
Moom bu fi nekkee raw naa, kenn mënu ci man dara. Kooku moo doon wax keroog, nekk sama yaay, nekk sama xarit, nekk sama féete. Lu mu wax ci man rek moom moo ko def ci man.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla yokk aw fanam, guddal aw fanam.
Allahumma.
Mu nekk loo xam ne ni nag waa Kuluk gépp ñu ngi leen di siyaare, dañ ko initier di ko liggéey. Waaye nag li ñuy wax rek, nit booy ànd, àndal ak ñu baax.
Dëgg la.
Booy topp, toppal ñu baax.
Dëgg la.
Man li baax ci man yëpp samay xarit ko feeñal ak sama staff ñi may àndal. Damay toog ba mu yàgg, ñoom xel mu rafet, ku ci mel ni Badara Mbaye, Pape Diallo, Fallou Faye, Gora, Mansour Seck, ñu toog ni àjjuma ji nii di waxtaan rek, ñu ne pourquoi pas lii dox. Noonu lañ ko xalaate, ne ma ah, année yi kat war nga def lii, daan nañ ko def de, yokk cere dolli ñeex, mais lii lañu war a def. Kon bu ñu demee ba nga xam ne chaque année danañ jël ci dëkk ba ay mag yoo xam ne daanaka mënatuñoo génn, ñu sargal leen, décorer leen, defal leen ba seen xol sedd. Loolu sama staff ko xool ba gis ko, ànd ci ak man, mu nekk lu rafet. Wax ne li sëñ Sambay di wax rek, soo ànd ak ñu baax, baax rek la ñuy gis ci yow, waaye boo ànd ak safaan, safaan rek la ñuy gis ci yow. Wallahi la ñi may àndal tuxuñu yàmba, sàccuñu, naanu sàngara, li ñu yor doy na leen. Mel na ni man, dërëm bu leen lew moo leen gënal million bu leen lewul.
Dëgg la.
Duñ dugg ci caaxaan, xamuñu caaxaan. Suñu àndoon sama entourage yëpp mën naa ne dafa set, te dañuy waxante dëgg, amul kii am mag, amul kii fii la toll wala leneen. Kon loolu yëpp dama koy sant Yàlla rek, santaat waajur yi rek, ñoom ñoo ko ci ñoom ñu ñëw bokk ci, ñu di ci àndandoo. Te am naa façon nit ku ne ñu àndandoo, maa ngi moom juddoondoo, nu yarandoo, dem nañ ba am naa nit ñoo xëy dem nañ ba am 40 at doo xamuñu ma, te ñu ngi ñëw di ànd ak man. Waaw, am na 40 at te xamante wuñu, te ñu ñëw di ànd ak man. Ba tax na ñun tey fi mu toll nii suñu entourage bokk ci man, muy defar defar boo xam ne ni kenn mënu laa wax lan la, nan la mel ci man. Nit ki nag toujours rek li ñuy wax, boo ko gisee ci entourage am, boo xoolee ay xaritam rek di nga xam ni mu mel, wala nga xool ay nitam di nga xam ni mu mel, wala nga xam tolluwaayam. Waaye loolu yëpp maa ngi ci santaat mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, waa dëkk ba yëpp. Sama waajuru góor mu ngi fa, yaa ngi koy gis, sama turandoo la.
Waaw, turandoo gis nañ ko.
Baye Jéey Seen moom lañ ma tuddee. Mu nekk loo xam ne koo xam ne nii ci man mënu ma la wax sama taxawaay sama diggante ak moom ak waa dëkk ba yëpp, bàyyiwuma kenn. Damaa nekk jàmbaar ci dëkk ba lañ wax nag, waaye gis naa fa ay jàmbaar, ay xale yoo xam ne ñu ngi topp sama ginnaaw, roy ma ba tey, ma bëgg leen a jiital, gën a topp seen ginnaaw ñu liggéey, parce que liggéey bi rek la ñu am. Gis nga àdduna fii, jéem a la góorgóorlu nga def fi lu baax, lu ñuy fàttaliku ëllëg.
Loolu
Bu ñuy fàttaliku Kuluk ba di ko dàkkantale Mor Sène, sama maama ko liggéey.
Dëgg la.
Loolu laa bëgg a liggéey nag ba ñu ba ëllëg su ma dee ñu suul ma, dinañ toog at yu yàgg ñu dema fàttale ko sama maam ba mu dee ak léegi yàgg na de. Waaye teew tey fi mu toll nii chaque jour nga dégg turam, every day nga dégg turam.
Dëgg la.
Amul benn jour booy toog te doo dégg turam. Kon loolu liggéeyu mag ñi moo ko waral. Yal nañ Yàlla taas seen barke.
Allahumma.
Yal nañ Yàlla melloo ñu ñoom ñu raw leen.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu raw leen, parce que dëkk boo xam foo xam ne nii ba nga fay ñëw fàkk la woon, nga fàkk ko tey ba nga def fa la nga fa def, nekk fa la nga fa nekk ba lépp sotti. Kon loolu yëpp nañ ko gërëme waajur yi. Waaye man ab ndongo laa rek, ab taalibe laa buy góorgóorlu ànd ci ak ñoom di ko def, parce que ku defut say mbokk da nga def feneen. La may dem di wuti feneen nag nekkut pour man kese, parce que man kese mënu ma ko jeexal. Kon dama koy jël rek àndandoo ak ñi ma koy liggéey dool, defaat ko ci suñuy mbokk ñun ñëpp, muy dërëm bi génnul gaal gi.
Dëgg.
Ñu delloo ziar baax sëñ Maam Cheikh, di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu Yàlla bu nu woor wooru neen, Yàlla bu nu xiif xiifu neen, Yàlla bu nu mar maru neen. Di ñaanal jàmm réew mi ak ñi ko dëkkee, di ñaan Yàlla réew mi ak ñi ko dëkkee, di ñaanal suñu njiit yi, yal na leen sama borom defal jàmm. Ndax soo duggee ci gaal am fa dangay ñaan Yàlla gaal ga mucc, su gaal ga muccee rek nga mucc. Kon yal na nu sama borom defal jàmm ak tawféex, ñu woor junni koor, waaye suñu nag korite junni korite si doole yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu jógee ci koor gi, ana lay wax mbokku jullit yi?
Waaw, woor nanu di ñaan Yàlla koor gi nu koor yal nañ ko sama borom fayal, ndax koor dafa métti, woor métti na métti goo xam ni waaye Yàllaa ko digle, nan jàppe ni noonu la ko diglee, rafetal nan ko, sellal nan ko suñu biir suñu xol ak suñu jëf ak suñu cër, ba Yàlla paase ko ci jàmm, ñëw daal di sol suñu yee dem ci jumaa ji comme ni ko suñu borom tabaraka taala waxee, diglu ji bayaan ba, julli def juróom-ñaari kàbbari, diglu imaam mu xutba, ñu sëlmal ñaari sëlmali, ñëwaat ci kër gi feet ko ak suñuy xarit ak suñu kilifa ak ñun Yàlla booleel. Mu ne ren moom déw ma dëkk ba, fii laa ware si sama xarit, sama baay, kenn ci man, muy Jéy Seen. Ndax man Jéy ñëpp laa am lanteel ci àddina bi, ñëpp ma fonk, ñëpp ma bëgg, waaye daanaka ñeme naa koo def loo xam ni ñi ma ko ñëwee def barewut. Kilifa nag su jiitee day yor jikkoy mbaxana, day woyof, te moom loolu gis naa ko ci moom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag Màkka gee nga xam ni da koo bëgg ba xam bëgg jëm bëgg yonentu Yàlla Muhammad. Dem gi mu dem sax doyatu ko, day paasal ay nit ñi dem Màkka léegi. Ren jii rek moo ci mujj, paasal na ay nit ñu bare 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 te bëggul sax ku ko wax ñu dem Màkka. Dem gi mu dem Màkka ci yonent Yàlla Muhammad doyatu ko moom jëm moom daa day paasal ay nit ñu dem Màkkatal Mukarrama. Seen xarit Barada Mbaay ren ci la bokk. Ba koy ñaanal Yàlla, yal na aj ji nangu. Di ñaanal Alaaji Maadi Ba, yal na aj ji nangu ak ñeneen ñu mënti lim. Loolu nag jëf ju baax la. Wax na ko léegi, moom dafa doon jëf ju baax, dafa doon def lu baax, dafa doon yiw. Ndax Ablaye Sène mi ko meññ ak soxna Say Mbay, Mot Seen ak Mor Seen mi nga xamante ne tey jii ñoo fàkk dëkk boobu kuréelu Mor Seen, ñoom ñooy ay maamam, ñoo ko bàyyi liggéey bii muy liggéeyal maam Cheikh Anta Gaar, muy liggéey bu dëgg, muy liggéey bu mu fonk. Jéey amul benn bis, benn bis la muy màggal Daaru Salaam. Su amee day miraas boppam def ci lépp. Ni mu ko waxee léegi, ndax maamam Alaaji Mor Seen ba ak Sëriñ Tàkko ñëwee kulugu Mor Seen indi fa ay taalibe ñu koy bayal tool yam toolam yooyee, dafa ni mbooloo mi kan moo mën a indil aw yëkk xabon bu mag ma teralee ko sama taalibe yi di ma bayal. Keroog mag ñi bari na lool, waaye maam Alaaji ma sekk mu yëkkati loxoom ca kaw ni mën naa ko. Alaaji Sëriñ Tàkko ne ko demal, mu dem mbàmp na kër maamam fekk fa Yaasin wejji, mu dem mbàmp na jël fa ab xabun indi ko Alaaji Sëriñ Tàkko, ñu rey xabun boobee def ko ay seen taare jox ko taalibe yi ñu xewloo ko. Keroog bi mu ñibbi maam moom la Alaaji Sëriñ Tàkko jël fanweeri taalibe jox ko maamam Alaaji Mor Seen. Moo tax Papa Ndiaye ñi laa ñoxo bàyyi maa Sàmba, yow si ak taalibe rek nga mën a dund, yow ci lu baax rek nga mën a dund. Jéem li tax jóg, li tax nee naa leen gis naa ñu ko ëpp coow, waaye réew mi lu fi waaye am am na ko, waaye loo donnuwul doo ko mën a def. Jée donnuwul puukaréew, donnuwul wonewu, donnuwul wax ju bari. Lim donn mooy dundee aw ñàkkam ak of ay bokkam. Dem noonu bu yàggul ku bu Mor Seen at mu jot noonu la koy doxale, mu nekk fi ak mu ñàkk fee nekk, rend ay nag, rend ay xar, rend ay bëy, rend lu mën a doon. Ni ana bokk yi, waxul ay bokk bopp, waaye ñi xam dëkk bi xam te ni sax ñu ngi si ginnaaw dëkk bi sax dañu bokk ci ndogu yi. Ren mu fekk ko Makkatal Mukarrama, waaye at mu jot su ko fekkee Sénégal moo ko jiite. Kon ku mel ni mat naa ñaanal, fonk ñu ko Yàlla booleel. Jëy amul ay dunq, amul ay Ay dak Jéey dafa am ay nawle la, ay nawle. Mbooleem ku ko Yàlla booleel, yaay le dangay lekkandoog moom, di naan, yéen a bokk kaas bu ngeen di lekkee, yéen a bokk ndab li ngeen di lekkee. Soo xamee sax moom mu daggal di la tegal. Loolu nag ak oyof la. Moo ngi koy ñaanal ci borom bi tabaraka wa taala. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yokk teraangam, Yàlla mu si del dara ci ginnaawam. Jéey fonk na njabootam. Gis nga gone yi nekk ci kër yi, koo ci woo léegi mu jàngal la amma yatasaaluun, wala mu jàng xasam Yàlla xam ne tujaal fii seen jëfa tastaghfirullah wala tasam ya xam mu jàngal la ko. Mag ñëpp ma nga ña nga sa daara ya fet bu fet dem ñëw ci kër gi. Loolu bëgg diine ak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fonk diine ak bëgg diine ak fonk waxee juróom yi moo tax mu koy def. Kon maam Cheikh Dieye mat naa ñaanal, du ma yàgg ci moom. Man Dieye sama baay la, Dieye suma baay la, suma ndey la. Li ma defal ku dul Yàlla mënuloo ma ko. Li ma defal ku dul Yàlla mënuloo ma ko. Def gi mooy da ngay fexe ba xam sa bopp, fexe ba xam fa ngay waxee ak ña ngay waxal, fexe ba dee ci ak ngor, fexe ba bu la sa ngor bu jaay sa ngor mukk ci àddina. Loolu la ma Dieye defal. May na ci boppam loo xam ne may ko ak njabootam. Bu dee oto bi benn place la, may ci kanam. Bu dee kàddu benn la, man la koy jox. Kon jox na la léppam.
Tey jii ñu dañuy ñëw foofu noonu, ndax dañ ne nekk balaa nga kaa xam nga ànd ak moom tukki. Yàlla def ngeen ànd dem penku yéen ñaar. Loolu mën a wax ci ay qualité yi nga xamante jot ngeen ko dund ñaar ngeen ànd.
Damaa dem penku ba ñëw, mu dem penku. Moom Seexu Màkkam Badara Mbaay la ak Alaaji Maadi Ba ànd ñu dem Màkka, ndax Seexu Màkkam Alaaji Badara Mbaay la ak Alaaji Maadi Ba, loolu Yàlla dogal. Waaye sama digg ak moom mu dàq am tukki, ndax bu Yàlla sàkk maa ak moom ñooy nekk. Jéey fu ma ñëwul këram damaa nekku ci dëkk bi baa ma dem Mbooro, waaye fu ma nekk ci dëkk bi balaa ngoon ma gis ko, baa ma woo ko téléphone. Su ma gisul balaa ngoon dina ma woo téléphone. Kon sama diggante ak moom moo dàq ànd tukki. Muy nit ku baax, nit ku yiw, nit ku xam boppam, nit ku mën a nit nangoo liggéey te uuf ay bokkam. Maam sa Jéey nit ku baax la.
Tey jii duñ jeexal te waxuñu ci image bi xamante ni mooy daw ci réseaux sociaux yi dem ba léegi, maanaam nu mu demee noonu.
Waaye xam nga man kër gi sama kër la, kër gi sama kër la, te xale yi samay rakk lañu. Xale yi samay rakk lañu. Suñu indee ab xaj, indi ab xaj, di ma ko bëgg xaj bi màtt ma. Wax dëgg Yàlla, su ma neex yuuxu, ndax samay rakk lañu.
Mais gis nañ waaw, daa mel da doon turi xéwal de, defe naa.
Am na jooy na, ndax xaj bu toll ci 120 kilos, kooku kum jot moom nga jooy. Waaye maam Cheikh daal, di nuyu sama xarit ba Abdou Aziz Ala Ndiaye, kooku it sama xarit la man. Abdou Aziz sama xarit la.
Kañ lañ fay ànd jël ko?
Heure bu ngeen bëggee ñu ànd jël ko, sama xarit la.
Jàppal jour.
Nit ku Yàlla baaxal la Abdou Aziz Ala Ndiaye, nit ku Yàlla teral la. Mu xam boppam lool, yiiw, bëgg ma, fonk ma, am fu ma teg. Sama jàng bi mu ñëwee, président da koo woo rek mu dugal ma xaalis. Bu ko jéewee ni ko sa boobi jàng mi tay la mu dugal xaalis bu bari. Kon maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi ñaan Yàlla guddal fan tey ko teraangam.
Jaajëf, ñu lay jaajëfal.
Kontaan na, jërëjëf.
Le 4 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. 65 ans plus tard, deux géants entrent dans l'arène. Ada Fass, l'enfant terrible de Dakar. Face à lui, Lac de Guiers 2, le général prêt à tout. Ce 4 avril, on ne célèbre pas seulement l'indépendance, on célèbre le courage, la force et l'esprit de résistance. Un combat pour l'honneur, un duel de gladiateurs et de légendes. Préparez-vous. L'histoire s'écrit sur senaffiche.com en live pay-per-view.